Ñëw fii di waxtaan ak Lamine Golo. Ku ne xam na ko ci Géejawaay, ku ne xam na ko tamit ci écurie Géejawaay. Lamine, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Maa ngi leen di fay, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di baalu ñëpp aax tey baal ñëpp aax, di ñaan Sénégal yàlla na fi yàgg, jàmm yàgg, di nuyu monde entier, di nuyuwaat axlu làmb, di leen baaluwaat encore une fois, di nuyu waa Lamp Fall automobile bii nga ma fekk muy si parking bi, si liggéeykaay bi. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di jàmmal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Ñu ngi lay jaajëfal, Lamine. Géejawaay ci 2025 ñëpp am ci combat.
Waaw, dara, mais làmb moo demee noonu. Xam nga Géejawaay léegi yaa tuuta, wax dëgg Yàlla mën naa ne lutteurs yi am Géejawaay ci làmb amul. Nombre bi fi am ci ay mbër yu mag amul fenn. Loolu la rek, te xëy na promoteur daf ñoo jublu boole seeg ñu yor ku mel ni Alburax mu nekk biir Géejawaay di doomu dëkk bi. Xëy na rawatina looloo tax lépp yombuñu rek.
Gars yi wax nañ ko, nee na la kumba am ndey bi dafa feeñ carrément ci biir Géejawaay ci côté Alburax bi.
Non, Alburax ñëpp lay tëggal, ñëpp lay tëggal. Soo xoolee combat am yëpp, combat yi mu tëgg, benn mbëru Géejawaay moo ci nekk, Fils de Balla. Alburax moom dama lay wax benn affaire, amul xàjj ak seen wala daal. L'essentiel moom journée bu mu tëgg dina fexe ba mbëru Géejawaay bëri ci. Mais soo xoolee Parcelle ñaata mbër la fa jël? Grand Yoff ñaata mbër la fa jël? Fass ñaata mbër la fa jël? Géejawaay benn mbër la fi jël.
Géejawaay benn mbër dafa jël. Ñu tëgg ma journée boo xamante ni Mathieu mu ngi ciy bëri, Fils de Balla mu ngi ciy bëri.
Waa, di leen ñaanal ndam. Maa ngi leen di ñaanal ñoom ñaan ñëpp, Yàlla nañ suñu borom su dolli sutura, may leen ndam bu sedd guy.
Ci Fils de Balla combat bi.
Waa, def na li ñu war a def yëpp, wax dëgg Yàlla, ndax Fils de Balla fii mu toll moom lu mu amul woon dootu ko amati. Def na li mu war a def lépp. Maa ngi koy ñaanal coono yi mu tegoo ak li mu daj ci combat bi yëpp, Yàlla na ko Yàlla suturaal, yombal ko, may ko ndam si kaw Diène Kaïré.
Booy bi nga ko jox defet la jógee, tey booy bi dem ñëw defaruwaat. Ana tey ji maanaam yow lay yóbbee Fils de Balla?
Waaw, Fils de Balla tey jii combat bi su ko jëlee dañuy xam da koo jël pour daan, ndax tolloon na fi si làmb foo xam ne tey jii nii la moog Lac Rose moo ko indil lii. Mais su daanoon Lac Rose tey jii du xool sax ay Diène Kaïré. Mais Fils de Balla daa jël Lac Diène Kaïré pour wanewaat boppam, pour wane ni fi non bu baax.
Mën na cee
Fils de Balla bu baax, Fils de Balla xale la, Fils de Balla xale la, te Diène Diouf Kaïré moo ko mag. Fils de Balla xale la de, judduwul de. Ñi gën a doon xale si école de lutte Balla Gaye si la bokk.
ci xeex, est-ce que muy waajal boppam ci?
Fils de Balla bërekat la.
Mais poids bi mu yor, est-ce que antan na Diène, arrangé na ko?
Da ngaa gis Fils de Balla ak poids.
Non, par rapport ak Diène Kaïré tolluwaayam mu démarré.
Fils de Diène Kaïré ëpp poids. Diène Kaïré fi mu ne nii moo ëpp poids Fils de Balla. Te su incha Allah rabbi dimanche yàggatul, suñ simmeekoo di ngeen ci xam dara. Fils de Balla daj na ay coono yu mus a daj, te bis bu su fekkee liggéey rek mooy maye ndam, Yàlla dina ko may ndam incha allah.
Nee nañ gay na mer la fanaanoo Boy Kaïré bi.
Waaw, amul benn point. Boy Kaïré bëriwul de, Diène mooy bëre.
Boy Kaïré, Boy Kaïré bi.
Waaw, Boy Kaïré bi. Mais Fils de Balla lan la? Fils de Balla nee naa dafa jóge ci combat boo xam ne moom da koo jàppee defet, muy ak lu munti xew waruma mat si nii la Lac Rose. Looloo tax mu jël Diène Kaïré pour am pour wane ci boppam. Fils de Balla fii làmb ji daa am lu mu manqué, te Fils de Balla fa la war a bokk. Diène Kaïré du adversaire am, xeebuñu ko nag, ndax lépp lu ci war ci làmb ji ñu ngi koy def.
Mën nañu retourner tout en arrière ci diggante Fils de Balla ak doomu Dango, seen combat boobu noonu lu moo tax mu yàqu ba actuellement nii waxaatuñ ci dara?
Non, loolu promoteur, problème mu promoteur la, loolu promoteur la. Yàgg naa, fàtte naa sax lan moo ko yàqati moom, mais problème mu promoteur la, du woon si mbëri quoi.
Mathieu Pereira nag
Waaw, maa ngi koy ñaanal ndam, maa ngi koy ñaanal ndam. C'est le Géejawaay. Man li may wax rek, xaju Géejawaay suy bëre sa xaju Géejawaay laay faral. Maa ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy si kaw Jokal.
ñu ci daj dëpp gi ki li xamante ni moo tax Sénégal ñëpp di wax Balla Gaye Siteu, la moo tax ngeen jël combat boobu?
Làmb coow la rek, mais du palmarès, du dara. Làmb léegi moo toll foo xam ne amateur yi ñooy bëgg ak yooyu rek, mais Siteu ni Balla Gaye def ci làmb def ko ci làmb. Siteu xale la, Balla Gaye moo ko may sens rek, loolu la rek, du leneen.
Non, yaakaaroon ni booy bi jóge ci Modou Lo moo tax ampleur bi mu téye làmb ji moo tax saa bëgg noggut.
Kan noggatu ko?
Balla.
Kan lay noggatu? Siteu daa dem Modou Lo daan ko di.
Mais ak ni mu bëreeg Modou Lo kenn yaakaaru ko woon.
Ak nan? Waaw, yooyu yëpp mooy li, waaw, loolu lépp dëgg la, mais li ma la mën a xamal, Balla Gaye Siteu lañ nekk fi mu ne nii. Maa ngi ñaanal daal Balla Gaye, Yàlla na ko sunu borom defal ndam, ndax làmb jooju des na desaay boo xam ne ni mooy loolu. Siteu mbër la, champion la. Balla Gaye moom kenn waxatul ay waxam. Maa ngi ñaan ñu yegg seeg jàmm rek, ñu duma ko daan ko incha allahu rabbi.
Mais Lamine, coow li dafa teel a bëri ci làmb joo xamante yegg seegul comme ni nga ko waxee noonu.
Waaw, làmb coow la rek. Xam nga ni Balla Gaye Siteu moom, man loolu laa daan ñaan Yàlla. Nee woon naa làmb jooju bis bu taxawee di ngeen gis loo leen mus a gis.
Moo tax làmb ju neex la, li ciy kanam sax moo dàq.
Yaakaar nga ni li Siteu bëree contre Modou Lo mën na ko indi contre Balla Gaye?
Su ko bëree contre Balla Gaye, Balla Gaye daan ko ci kàttanu sunu borom. Dag ne Balla Gaye ne Modou Lo. Bokkuñu.
Verre yi doo tekki verre yi wala élément tarkindaa di leen sonal temps yi moo tax pimpi?
Non, man entraîneur la, man je suis entraîneur, man du ma ak ñooñu parce que bokkuñu estati ci làmb. Man waruma wax sax di tudd turu ñooñu di jaar seen tur parce que man je suis un formateur. Man du ma comédien, du ma kuy toog di xulool mbër si micro wala di xulool mbër si internet wala di xasanteeg yooyu. Man je suis pas comme ça.
Non, direct ko yëngal comme ñëpp.
Non, man déggoo li ma la wax. Man deret fi may yëngalee mooy damay liggéeyloo sama mbër ba mu wow koŋ mu ñëw wane résultat, mais pas ay tontonteeg ñoo xam ne ni mooy loolu. Su may tontonteeg, su ma demoon bay tontonte mooy Max Mbargane mooy wax ma tontu ko comme entraîneur mooy wax ak entraîneur ñu waxante si côté sport, mais pas may tontu ñoo xam ne nii am na ñu leen gën a mën a tontu ku dul man.
Non, xam nga boo xoolee buñ ne képp ku ne Balla Gaye ne Lamine, te tey ji amaana bu keneen waxee ci bu kenn waxee ni ñuy xaar ndax Lamine dina def réaction wala ndax Sénégal yëpp ngi xaar ndax da ngay def réaction ci loolu wala déet.
Mais kooku wax yi mu wax amul sens, waxi ñàkk yar la wax. Waxi tey jii ki ngay xas moo la gën lépp. Tey jii li ñu war a def mooy làmb ji nañ xam ne bëre la fo la, mais du ay xasante ay waajur ak ay waxanteeg yooyu. Waajur yi nañ leen ba génne ci làmb ji te xam ne lépp lu ñuy wax rek nañ ko waxante. Moom tey Siteu ak Balla Gaye ñoo war a waxante li ñu war a waxante, même pas ay nit koo xam ne ni tey jii du dara. Benn combat bi la ko nit ñi xam rek ñu tàmbale koo forcer sénégalais. Nañ bàyyi loolu. Sénégalais dañuy yar benn affaire boo xam ne di jël benn affaire boo xam ne di ko palam ba mu xëy wax fi ay toj-toj ñu tàmbal naan noonu li mu wax daa ëpp daa xam nga li mu wax weesu ëpp weesuwul. Di ñaanal sam papa Double Less fa mu tëdd Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Tey jii nit ku dem ba làqu soo waxul si ginnaawam lu baax waroo cee wax yenn yi, mais toog fi di tudd ay mbaxaneeg di tudd ay meeru jàmbur ak ay yooyu. Balla Gaye ku bëgg yaay Siteu la, ku respecté yaay Siteu la, parce que yaay Siteu moo ko jox loolu, moo def loolu ci Balla Gaye, moo tax Balla Gaye delloo ko cër boobu. Man àdduna du yàgg, Siteu sax si boppam du ma ko mës a wax lu ñaaw parce que séquma ko ak moom. Ndax bërki dem moo njaay laa toog fii ne leen mbër la, tagg ko wax ci moom, tey ma xëy mu bëgg koo xas. Non non, du ma ko xas, mais damaa xam ne am na combat boo xam ne nii du ko yëkk xam fu mu koy yëkkale.
Est-ce que mosoo ngeen toog xalaat ni tôt ou tard Balla Gaye Siteu nañ mos a daje ci làmb?
Làmb mbër tànk yaa ngi ci di takk ngemb, jàppal ne yaa ngi yaawu jaal sax mën naa am. Man du ma dàq benn combat, surtout mbër moo xam ne ni par bàyyeegoo ay mbër nekk ci kaw ñëw di bëre si, da nga koy sóor ak ñëpp.
Ba Albourakh di jël combat bi, est-ce que waxtaan, est-ce que Lamine xamoon na xam na ko?
Aziz Ndiaye maa ngi koy nuyu au passage, di nuyu Baye au passage, amul leen lu ñuy def te duñ ma ko wax, ñoom wax nañ ma lépp.
Kon dañoo wax yéen ngeen validé automatiquement wala da ngeen déggoon ne ba saa yi mu ngi waaj a jëlaat?
Mën a xamal làmb la joo xam ne ni Aziz Ndiaye waxtaan na ci ak man, Baye Ndiaye mi nga xam ne mooy promoteur bi waxtaan na ci ak man.
Est-ce que nekkul ni dañ ne Balla Gaye dégg nañ ñun dafa jël avance su Modou Lo, yéen ngeen xool ne bëreeg Siteu moo ëpp ampleur que bëreeg waat ak Modou Lo?
Non non, Balla Gaye musul jël avance su Modou Lo, nit ñee fi nekk di wax rek, mais jëlu avance su Modou Lo. Musul jël avance su Modou Lo. Balla Gaye moom musul jël avance su Modou Lo, su ko jëloon nit dag koy wax, mais Balla Gaye Siteu lay bëreel. Siteu man combat jànq yi ma doon ñaan moom la ma Yàlla may. Modou Lo na jël taf Sa Thiès rek bay ko saas.
Ñu gis ni làmb ji nii maanaam côté waaso it nii da ciy teel a dugg, séeréer soose séeréer soose ñu demee noonu.
Xanaa yow yaa ko ci dugal.
Non, keroog au point de presse bañ demee
Siteu ñëpp xam ne séeréer la.
dem point de presse
Noo déglu ma, Siteu ñëpp xam nañ ni séeréer la te amul nit amul lu dul mbokkam. Balla Gaye ñëpp xam nañ ne tey jii Casa la te nit amul ku dul mbokkam. Biir Casamance ak soose yi am na ñoo xam ne dañoo bëgg Siteu, biir séeréer yi am na ñoo xam ne dañoo bëgg Balla Gaye di ko ñaanal. Loolu moom du si dara, làmb la rek.
nga defee loolu du yàq làmb.
Non, indi gisuma fi indi, billaay gisuma ko fi.
Sa dernier mot.
Di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan làmb jooju nga xam le 20 juillet la. Maa ngi ñaan ñu yegg seeg jàmm, Balla Gaye sunu borom defal ko ndam, Siteu Yàlla may ko mu préparation bu baax, Balla Gaye Yàlla may ko mu préparation bu baax, ñoom ñaan ñëpp benn ndog-ndog bañ leen a dal. Balla Gaye sunu borom Yàlla na ko sunu borom defal ndam. Di ñaanal Fils de Balla combat am dimanche bi mook bébé Ama ak Mathia, ñoom ñi nga xam ne ñooy représenté drapeau Guédiawaye bi, Yàlla na leen Yàlla suturaal may leen ndam dimanche incha allah rabbi. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanalaale encore une fois ñëpp jàmm, di ñaanal borom site bi Yàlla na ko sunu borom defal li gën ci moom, lim ci bëgg Yàlla defal ko lu kaw si njottam, lim ci bëgg Yàlla na ko Yàlla def mu doon ay télé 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 télé. Loolu laa koy ñaanal. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp encore une fois, rawatina waa parc Lamp Fall bii ma nekk. Su ma limee rek damay juum, mais maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp, di nuyu jéy seen Bawol bawol baa ngi dee jéeseen, maa ngi koy nuyu bu baax. Doomu nday Tafaatin, maa ngi koy nuyu.